Baatin ki nga xam ne moo fi tax a daje ci maam Soxna Jaara bi ca borom Poroxaan ci li sindi yi nga xam ne talaata ji saa bu dikkee rek ñu di ko fi wàcce wàcce boo xam ne tabar fa kàlla. Kon ñoo ngi koy soññ ci bopp, di leen ci soññ ñu gën ci góorgóorlu baax a baax a baax, ndax Sindiidi xasida la goo xam ne bari na ñu koy jàng lu bari ca xam ca am nañ ci kumpa lool, waaye lu mat di seetlu, lu mat di bàyyi xel la, gàtt na lool te lamboo loo xam ne mënu si ko waxtaane moom Sindiidi. Kon nag maam Jaara bi mi nga xam ne moom lañ koy jagale di ko defal, nañu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax te du ko sellal tànn ci pëctéef sayr ak baatin, ndax kat xasida la goo xam ne Yàlla la tàmbee jeexe Yàlla ba nga ne Yàllaahu bil Mustafa Sindiidi Yàllaahu alayhi sallu wa sallim daa'iman abadan wa man xafal yawmi diini Yàllaahu. Kon nag lu mat a seetlu la bu baax a baax a baax. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, Yàlla ko borom dool leer, nee na ku Yàlla bind am nga koo xam ne bañ na la bañ koo xam ne ba seen soro du fanaan. Nee na ku def ne amoo ko rek ab dof nga. Yàlla nu Yàlla musul ci ak mbañeel. Daal na nag Sindiidi paaka ñaari bor la, ku koy jàng sa xol set, sa jikko rafet, say noon ci suuf. Loolu mat naa bàyyi xel, mat naa seetlu bu baax a baax a baax. Te it 25 yi nga xam ne ñoom la suñu borom tànn ci Alxuraan, dugal leen ci biir Alxuraan, nga xam ne da leen fonk lool. Borom Tuubaa def leen ci wenn xëtu Sindiidi, nga xam ne naaru gànnaar bu ñu sañ nit ku ñuul di ko xam ndax soxor. Kon mat na xëy di ko ubbee di ko dafa ñaan. Waaw, ba nga ne Yàllaahu bil Mustafa Sindiidi Yàllaahu alayhi sallu wa sallim dayman abadan wa man xafal yawmi diini Yàllaahu. Waaw, maanaam Yàllaahu bil Mustafa Sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu wa bi kalimika Muusa salin xalilin wa bi Shuhaybin wa Ismaahila Yàllaahu wa bi Suleymaan Nuuhan Yunus ya sayyid wa Sakariya ya Hud Yàllaahu Haarun Yuusuf Yaasin wa Adama daa wal wajhi kabli Isa Luut Yàllaahu wa Yusuf wa bi Saqra xayrihim min anbiyaa laka Yàllaahu. Foofu la 25 yi nekk, nga xam ne borom Tuubaa suñu borom def leen ci Alxuraan, nga xam ne naaru gànnaar bi sey nit ku ñuul di ko xam, borom Tuubaa def ko ci wenn xëtt Sindiidi. Lu mat a seetlu la, te nag indi malayka yi indi Alxuraan yi lépp. Waaw, te nag waftax lanaa kulla baabin kunta faatihan tan xayraat yàllaahu, kuy dox ku ne buntu yi ubbi ko rek nga bëgg. Kon nañ koy seetlu. Te it tawil lanaa humranaa say lanaa mbat ñoo xam ne naar wa tawfiix. Waaw, wax damiran ko laa laan tul bi naa xabla sul lanaa Yàllaahu Yàllaahu, lépp luy lor a jëm ci yenn xibla. Te it wa kon nun san lanaa min sari siyaasa di maxtari fa man wa sari xëy ni Yàllaahu, nga xam ne ñaari bayit yooyu Alaaji moom Falilu Mbàkke, Yàlla ko borom doon leer, nee na lu waay di jëm ci fàll xëy naasi foofu la gën a gaawee, ñaari bayit yooyu. Kon mat naa seetluwaat, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te sëñ Mor Mbaye Cissé mu baax mi day, sëñ Alaaji moom Falilu Mbàkke moomu da ko waxoon jox ko booba yooyu jamono, si yooyu jamono sëñ Mor Mbaye ci jox ko ci 5000 te yooyu jamono mu daal koy wax na ko looy def na nga ko ca boole. Moo tax ñiy bind lu ñuy jariñoo dañ ko ciy bind, mooy mujj jeexal ba te sax lu ko def saafara. Ñaari bayit yooyu lu am solo la. Man mii sax sëñ Mor Mbaye Cissé moo ma ko waxal boppam, moo ma ko joxal boppam. Waaw, nga xam ne kon loolu ndigal la, mooy moo moom nee na lu waay ji, nee na sëñ Fallu Mbàkke nee na looy jiñ ci fal xëy naaj ci ñaari bayit yooyu la gën a gaawee. Kon Sindiidi xasida la goo xam ne lépp la, gàllaaj la, kaaraange la, lépp la. Rawatina lim biñ koy jàng fii saa bu dikkee teew fi rek ndox mi fi mu saafara la. Yéen xarfal saraab min saalika maabal mu jàpp wal xalba yu doon xam wan saqan yox tamit saafara la. Barke borom Tuubaa. Ndax jotaay bi jotaay bi àjji faju leen li gaal gi ba mu fees lépp Sindiidi ñu jàng ko ba mu jeex. Looy jayil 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 boo amee soxla boo ko bor xoolee dana faju. Barke borom Tuubaa. Kon nan raxas xol yi te defar jukki yi. Bu ko defee kon ñu ko ci Mbàkke defar ma waxee rek, borom Daaru Xudoos Tuubaa yaay bi fi Yàlla fekk màggal ba tax ngoon gi jot gën a rek liggéey bi am na. Waaw, kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ajjuma ji barabu Cheikh Massamba ñoo ngi koy fàttali bu baax, dañ koy xëyee ba ngoon. Waaw, fii fi barab bi ajjuma incha Allah dañ ko fay xëyee ba ngoon, gaaw ba mooy màggal gi. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Foofu nag ñun ñi nga xam ne dañ fay teew dañoo war a xam ne ay xéwal dafay am, te lu ne lañ fay def, te ña ko fay def ay mbindeef lañ, ay doomu aadama lañ. Kon ñun ñi nañ ci bokk, nañ joxe addiya, ku yor loo mën a joxe ngir jëmmi borom Tuubaa, ñu teg ci loxo suñu géej njaay mooy bu mu defal ñu ko ca. Bisimilah, bu kenn xeeb, bu kenn noo, lu waaye am rek baax na. Barke borom Tuubaa, looy def sa bopp nañ ci barkeelu, te xam ne xéwal ya fay na.
Ay taalibe doo nga koy def. Bisimilah. Waaw, nga góorgóorlu, wax ji mooy jàng ak lu ne, waaye ñaq. Bisimilah. Waaw, joxe si wërsëg baax na ci lool. Bisimilah. Mu léegi mu daal di borom Tuubaa da koy joxe, Yàlla na ci am ko def ci lu baax. Barke xasida yi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci liggéey yu mel noonu. Mel na sëñ Malick Guèye ma Faati Bichri ak ñi demee ne ñoom, dañ ciy daj loo xam ne kuñ ko wax doo ko gëm. Kon buñ ñu nax, nañ ca bokk bu baax, nañ ciy def suñu wërsëg. Bisimilah. Waaw, kenn xeeb bi kenn naw lu waaye def sa bopp dërëb bu na noo ko amee ci loo ko def, da nga wéete sa borom benn par benn ba mu jeex takk. Barke borom Tuubaa. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te war maa suturaal, jàppale ci dañ dollu ngànnaay yi bu baax nag, dollu ñaan yi ki fi nekk.